Gis nga ñu génn naa la ah kontaanul de, bégul de. Y a des gens qui te l'ont dit.
Pourtant Seneweb su mu ñuy wax benn rencontre bi nga xamante ne nii, nee nañu am nañ ñoom lundi ci guddi, président ak le premier ministre waxtaan nañ ci waxtaan bi nga xamante ne ni ku nekk daal di nga rek feddaliwaat sa kóllëre diggante ak yow sa morom, réaffirmé waat également loyauté bi nga xamante ne ni moom la ñu am. Te je pense que ne loolu mooy li normal. dëgg jotee dañu koy waxante.
Waaw. Fatou, xam nga Xam nga tubaab dafa am nu mu wax. Mu ne la linge sale se lave en famille. Te Fatou, fii kan mooy dund te amoo problème ak kenn? Même ci famille ñu gën a jegewante, nga xam ne vous êtes de même père et même mère, parfois am ñoo xam ne duñu laale, parfois yenn mbir dox seen diggante. Mais est-ce que dafay tax ñu takk rajo yi dem diw def naa ko def nangam, naa ko def nangam? Non, non. Mais dafay toll moment boo xam ne kilifa yi dañuy woo, dañ leen di woo na leen kat bu dul dara yéen a bokk, yéen a bokk deret, xool leen ci diw, waru leen def nangam, ñu yedd leen. Mais loolu ni mu amee ci kër yi daf ko war a mën a amee. Te keroog gis nga fi yenn journal yu bind que ne même El Hadj Malick Ndiaye dafa écourter son voyage justement pour ñëw. Te waxtaan am na. Waxtaan am na parce que y avait des tractations entre palais ak et cetera et tout. Loolu je pense que keroog am na yenn si xëtu yenn kaay yoo xam ne quand même jot nañ ko daal li nga xam ne moo di bind. Mais comme ni nga ko waxee tey, boo yaraatee yenn kaay bu mel li nga xam ne moo di Libération, mu ngi ñuy xibaar ne li nga xam ne moo di altine bi ñu génn, altine ci ngoon, am na ab rencontre wala échange boo xam ne dox na ci diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou ak ñeneen ñu ko sekk. Ci boobule cadre wala ci rencontre boo xam ne sax rencontre la boo xam ne ñu ngi ko tëni ci wàllum sobriété, ci confidentialité, maanaam ci lu kenn yëgul. Li ko waral nag bokk na ci atmosphère bi nga xam ne wax naa tout à l'heure que ne moo fi xaw a indi coow li, moo tax ay nit commencé am ay suspicion, ay réeroo nañoo, ay am nañu problème ak ay yàqoo nañoo, ay def nangam. Léegi nag ci boobu les rencontre aussi ñu ngi wax que ne même le premier ministre mu ngi gën a réconforter li nga xam ne moo di à l'égard jëmale ko ci nga xam ne moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc ça veut dire que même bu fekkee ne, parce que man li am jàpp ma ne sax problème la, c'est que dama jàpp rek que ne Ousmane Sonko mi nga xam ne tey, quoi qu'il en soit ak lu ñu mën a wax, moom moo jaay Sénégalais yi rupture. Ousmane Sonko moo porté ce projet. Tey en 2024, ku la waxoon ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina nekk président de la République, nga ne mënta ne, parce que am na fi analyse politique yu toogoon ne Pastef du am candidat. Te l'intention de l'État du Sénégal à l'époque wala président bi fi nekkoon mooy Pastef du am candidat. Évoqué nañ fi l'article 57 en disant que sa parti bu ñu ko dissoudre, yow mënatoo demee sa turu parti, mënatoo nekk candidat nangam, wax nañ ko fi. Mais dañoo xëy le chiffre 111 ñëw, xamuñ sax fan la jaar, mu jàll, ñu xam ne mbir mi cóol na. Après si la mbir yi commencé demee. Donc pour dire que ne tey jàpp ma ne problème la, mais dama jàpp ne peut-être que Ousmane dafa nekk rek di rappeler waat les enjeux de l'heure, xam lan la ñu diggee woon, xam lan la askanu Sénégal di xaar ci ñoom, mais xam aussi li nga xam dañ ko war a def. Parce que nag Fatou, quoi qu'on puisse dire, keroog président wax na ko, il a parlé de réconciliation. Réconciliation lu baax la, lu ñëpp di rafetlu la, waaye nag dafa am lu ko jiitu, mooy la justice. Mais nag justice aussi du loo xam ne da nga koy téye di ko baralaki, di ko gaawalaki, di dem di jàpp nit. Parce que tey ñi nga xam ne sax dañu ne ci wàllum justice, dafa am lu leen tënk. Fatou, nit ki boo ko jàppee tey dellu ko te avocat am teewul, mais dafay niilal son dossier. Le cas de Ferdinand Coly gis nañ ko fi ak keneen ak keneen. Donc dafa am loo xam ne pour man dañuy bàyyi justice mu def li nga xam ne moo di liggéeyam. Te président Bassirou toogul fenn ne justice di def liggéeyam, mais justice boobu nañu ko libéré, bàyyi ko ñoom ñu liggéey si seen li nga xam ne mooy en intime conviction. Donc daal pour te dire que waxtaan am na selon li nga xam ne moo di Libération yéen kaay daal di génnee ci altine ci ngoon, ci waxtaan boo xam ne waxtaan de li nga xam ne moo di franchise la, waxante dëgg. Mais président aussi wala premier ministre wax na loyauté aussi jëmale ko ci président de la République et que comprendre nañ te et que le problème passe. Bu ko defee ñu jublu ci li nga xam ne moo di jafe-jafe askan wi. Et que rek président wax na ko, jafe-jafe yi mooy stabilité bi d'abord, jafe-jafe yi mooy régler jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko sur le plan pour li nga xam ne moo di de l'économie. Beneen bi aussi mooy nes lañ mën a def ba moom benn stabilité ba yenn bailleurs yi mën a ñëw implanter au niveau du Sénégal. Maintenant nag loolu pour le faire dafa am yenn garantie yoo xam ne quand même da nga koy am et cetera et tout. Mais ñuy toog naan ay dañu war a yàqoo ak ay kii da koy xool bët ak ay kii lu mu wax keroog war a ko wax ak ay pourquoi muy doxee, c'est-à-dire que ñooñ pour man dañuy nekk ci benn divergence boo xam ne après du ñu daal di comprendre bu baax a baax. En tout cas daal je pense que li nga xam ne moom yéenekaay bi di Libération génn na ko daal, mu ñu xibaar ne ab rencontre fraternelle ak li nga xam ne rek moo di de courtoisie dox na ci diggante ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te Ousmane Sonko, wala ki nga xam ne moo di président daal dina confier li ko li nga xam ne rek moo di confirmer sa loyauté au sein de ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko. Te loolu dugguleet.
Il a toujours dit, ah, toog na fi ay conseil des ministres yu bëree bëri di wax ne maa ngi feddali sama kóolare ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom premier ministre également mu ngi koy def. Maintenant, je pense que lii nag dafa jàpp ne lu am solo la et que Sénégal aussi lii la askan bi war a ñaan, que plutôt nekk dans des situations que nit yàqoon ak diw ak ay diw dafa bañ diw ak ay diw, pourquoi muy taxawee taxaw bi. Donc je pense que loolu moo nekk véritablement la quintessence ci file Sénégal toll.
C'est clair, yaa ngi koy wax tout à l'heure. Peut-être démb patriotes yu bari ñu ngi woon foofee ca cité Kër Góor gi ngir fêter anniversaire bu Ousmane Sonko. Gis nañ fa sax yenn ci ñi nga xam ne ay responsable lañ yor également ay ndombal tànk jamono ji ci biir réew mi, ay DG, ñoom ñëpp dem nañu foofu. Mais gis nañ yenn ci ay kàddu yi nga xam ne jóg na fa. Militants yi ñoom, li ñu gën a bëgg actuellement, mun nañu wax ne moo di moom la président muy déglu premier ministre Ousmane Sonko, tey tamit di jëfee li nga xamante ne ni moom la koy digal.
Waaw, en tout cas démb les patriotes dem nañ ca cité Kër Góor gi, di bërëb aussi bu mythique pour les patriotes, pour Pastef, parce que foofu la mooy këru ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Bi ñu koy jàpp, foofu la ñu ko jàppee. Bi ñu koy barricadé également pendant 55 jours, fii la daal di li nga xam ne moo di nekkoon. Keroog aussi bi xale yi di jàmmarloo ak nos forces de défense et de sécurité, donc fii la. Donc ma jàpp ne bërëb la boo xam ne aussi bërëb bu am solo la, te bërëb la bu ñuy war di fàttaliku à tout instant, parce que li fa xew aussi dafa doon loo xam ne lu bare bare bari la. Maintenant, leneen li nga xam ne rek mën nañ ko ci wax mooy tey ku ñu doon féete démb, je pense que démb maa ngi koy waxaat fii, mooy daf ko mérité, mooy koo xam ne aussi il a tout donné pour tey qu'il y ait li nga xam ne moo di changement, mooy koo xam ne demoon na ba benn instant mu ngi bëggoon sacrifier sa vie pour li nga xam ne rek moo di le développement du Sénégal. Donc tey kooku yoon la ñu rendre ko hommage, mais yoon la aussi ñu woon ko ne kat gënoo ñee gore, mais yoon la aussi ñu gën ko fàttali li nga xam ne rek moo di seen loyauté. Et loolu la li nga xam ne moo di démb les militants de Pastef daal di amal foofee ci këru ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñu di ko rafetlu en tout cas bu baax a baax a baax, parce que man jàpp naa ne sax tey Ousmane Sonko bind na li nga xam ne moo di histoire am ci taarixu Sénégal, mais ci taarixu àdduna aussi, parce que démb maa ngi la koy wax, bu dul dara tey Sénégal bokk na ci loowu ñoom Mamadou Dia, bokk na ci loowu ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne aussi tey jot nañ fi li nga xam ne rek moo di jaar. Boo jëlee Afrique, ñu mel ñoom Kwame Nkrumah, ñoom Thomas Sankara ak ñooñu nga xam ne c'est des éternels li nga xam ne moo di combattant. Tey Ousmane Sonko également dugg na ci li nga xam ne moo di loobo à 51 ans, wala sax avant muy am 51 ans. Loolu je pense c'est un percée boo xam ne aussi dañ koy nangul ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Et que boo koy xool aussi ci jaar-jaaram, mooy koo xam ne dem na doon liggéey ci benn bërëb ñu ne impôt domaine, nga xam ne képp ko fa jaar ak douane da ngay doon koo xam da ngay am lu ne gàññi. Moom tey mu toog nekk ci loo mu nekkoon foofu, génn fa ne képp ko mu xamal rafetal na nga génn wax ko, te ba tey amul kenn ku génn également ne Ousmane Sonko moo ma def lii wala moo ma def laa. Kooku tey dañ ko war a sargal, dañ ko war a gërëm, dañ ko war a li nga xam ne rek moo di def ce qu'on appelle ses éloges. Maintenant, pour en revenir nag ci kàddu yi nga xam ne jëpp na fa, ça a été repris ce matin par yenn ci li nga xam ne moo di xëtu yéenekaay. Man ñiy wax loolu, je les comprends, parce que nag tey Fatou, quoi qu'on puisse dire, tey Ousmane Sonko dafa am responsabilité ci liy xew.